Jëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte bu baax a baax. Tey fii tombeek dimanche 6 juillet 2025, Jàmbaar Production moo ñu fi woo. Grand combat bi dox ci diggante Gora Sock ak Général Malika. Mbokk yi, mu doon bis boo xamante ne yaakaar naa ne ñi koy xaar ci njabootu làmb bari na. Nii may wax ak yéen, Général Malika dugg si na ci stade bi, waaye Gora Sock ma ngay waaj yegg seegul. Dégg naa ne mu ngi ci bunt bi. Mbooloo mi nag bari na, waaye dañuy dugg ci biir présenté leen mbër yi nga xamante ne ñoom ñooy bëre ci biir. Ñoom ñëpp ñu fas yéene leen wan benn par benn. Adama laa àndal tey ci cadrage bi. Let's go, ñu dem. Bulldozer, lan la? Da ngaa añul xanaa?
Non, añuma kay, ndékki ma, añuma.
Da ngaa tiit?
Non, ban tiit? Man su ma tiitee ñu ray ma.
Non, est-ce que du stress a tax ndékki?
Non, nekk si bagage yi, xam nga rek, dem ak ñëw bi, xam nga rek. Yooyu ko quoi, mais sant Yàlla.
Ana Gora Sock, Général, nu ngeen ko gisee?
Waaw, mi ngi fi instant pare nañ.
Moral bi nu ngeen?
Waaw, non, instant bi nice. Gora Sock arbitre sifflé ko tegee jaaxaan.
Déet waay.
Arbitre sifflé rek mu jaaxaan bu soobee Yàlla. Loolu man maa la ko wax, arbitre buy sifflé muy jaaxaan. Man maa la ko wax.
Gale daa.
Waaw, ñu sant Yàlla rek.
Ba am nga jàmm?
Waaw, ñu ngi am jàmm bu baax.
Général, noo ko gisee tey?
Ah, macha Allah, di ko ñaan rek Yàlla suturaal ko rek, loolu rek laay ñaan, amul leneen. Waaw.
Waatal ma tey lu mën a xew doo jooy. Waatal ma loolu.
Yàlla baax na, incha Allah.
Mais daa mel ni soo bëggee jooy, boo meree.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, billaahi, émotion bi la rek, mais sant Yàlla rek. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla gën a suturaal rek, loolu la rek. Lamba métti, lamba
Kaay bii la Général Malika samp ay cimmikaayam. Waral lii moo waral mu voyage voyage bu sori, dem ci ay dëkk-dëkk, indi butéel yi yëpp ngir fas yéene ñoo jàmmaarloo ak ki nga xamante ne mooy Gora Sock. Lii dafay wane ni lamb lii moo ko baaxal, mooy xarfa xuufa débat déeb. Bu ñu koy wax lii moo tax mbër bu jëlee avance ci lii lay dem, mbër bu jotee reliquat ci lii la jëm, mbër bu jëmee ci combat dernier combat lii la jëm. Gis nga ci mikaay bi gaa yëpp a nga toog. Waaye Adama, nañ dem wëri Général Malika. Bul taw Mamadi Ndiaye, jàppal booy bu gàtt def kat la, jàppal xarfa xuufa, jàppal, jàppal. Boo leen gisee xam ne lambkat yee ñëwati de. Gora Sock la ñu indi, ña nga noonu, jàppal laay Pythagore ma nga noonu, jàppal nañ dem. Gora Sock nga fële, kaay ma xool, jàppal ci lambkat ya la bokk. Gora Sock la indi, jàppal gàllaaj ya bëri na, kaay. Ma yaakaaroon Gora du indi, ma yaakaar du indi. Jàppal Garga 2 ca la bokk, jàppal sëñ Cissé mu sëriñ Babacar mu ngi noonu, ma ngay nuyoo, ca la bokk, jàppal ca la bokk de. Ku ma la wax ca la bokk, ca la bokk, day nëbbatu nëbbatu lu ca la bokk, maa la ko wax ca la bokk, jàppal de ca la bokk, ca la bokk. Noo de?
Maa ngi sant.
Dégg nga, ca la bokk. Kaay kaay, Gora Sock ngi noonu, Xalil Gora Sock ngi noonu di waaj, Adama Gora Sock ngi noonu di génn, ànd na ak waa Jàmbaar Wrestling Academy. Gora Sock ngi noonu ak blouson ba, Gora Sock ngi noonu ndaysaan ak rabal bi. Gora Sock ngoog ak li ma gën a neex ci làmb mooy coowal bunt. Gora Sock ngay xuus ma ngay ñëw, Gora Sock ngay njàpp ma ngay ñëw, laay may tul raay arrière ñëw. Gora Sock ngay dugg si, Talfa la àndal jarbaat bi. Adama waxoon naa la ko day dugg si. Gora Sock ñëw na Adama, Talfa dugg si na, léemu na ndaysaan. Ñoom ñaar ku ci nekk daa indi ay mbërëm. Gora Sock ngi noonu, ma ngay suqi béjjënu kooba ba, ma ngay suqi béjjënu kooba bi, ma ngay suqi béjjënu kooba ba moom Gora Sock. Woolu na Talfa, nee na ko kaay cey Gora, ma nga noonu ndaysaan. Tufli na, am na ndox mu ñu koy jox. Garga 2 ma nga noonu ca wet ga, super forme de Garga 2. Ma gis nga ndaysaan, nii la ko daan defalee Talfa, nii la ko daan defalee Talfa moom Gora Sock. Tey Talfa ko ko defal fay na bor bi. Wallaay jarbaat ak nijaay, wallaay dëgg la, sama yaram daw, sama jarbaat bi ndaysaan. Ñoom ñaar lu am solo ngi nii. Xoolal Talfa ma ngay génnee ay bagaasam. Adama ma ngay jël, ma ngay laaj bee jën ba Senghor ba.
Wax naa la ko, dafay lucide ci biir combat. Gora lépp moo koy laajal boppam. Ku munul organiser moom mun na laa organiser lal boppam. Du yàqamti dara, noonu lay làmbee. Ma nga noonu moom Gora Sock. Ndaysaan xool ko, xool ko. Ndaysaan Mamadi Ndiaye am na lu mu indi. Ma ngay sotti, Talfa ngay sotti, gaa yaa ngay sotti. Ndaysaan ñu ngi koy sotti moom Gora Sock. Butéel ya bëri na, xarfa xufa yi bëri na, débat déb ya bëri na. Laa ilaha illallah. Ay waay tey bisu làmb la. Ay waay tey bisu làmb la. Tey bisu làmb la. Tey dañoo fas yéene làmb. Gora Sock jël na sengoor ba mu doon laaj. Adama, Gora Sock jël na, yaaram ñëw na. Day làmb si. Aj na sengoor ba. Ma ngay léemu, ajaat na ko ca beneen xibla ba. Ma ngay léemu, ajaat na ko ca beneen xibla ba. Ma ngay léemu moom Gora Sock. Jël na sengoor ba, wërale na ko, takk na ko ci ndigg li. Takk na ko ci ndigg la. Ndaysaan takk na ko ci ndigg la moom Gora Sock. Cey làmb, làmb ngi nii. Jël na kol ba. Ma ngay kolu moom Gora Sock. Ay ilaaha illallah. Ay waay tey xàmmeewu ma kenn. Du Gora Sock, du Talfa, du kenn koo xam ne xàmmee naa ko. Wuy Talfa. Nee na gaa yi jóg leen. Nee na gaa yi jóg leen. Gora Sock nee na gaa yi damay ñëw. Su ma ñëwee def njombe. Talfa ngi noonu. Andi na nijaayam moom Gora Sock. Nee na gaa yi ci biir. Gora Sock nee na ci biir. Nee na gaa yi du fii, ci biir. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Général daw na, Gora Sock jaayu na. Nee na puus leen, puus leen. Laa ilaha illallah. Tuus la dugg see. Gora Sock tuus la dugg see. Talfa yëg na. Talfa dem na. Talfa dem na. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Cey Gora Sock. Gora Sock ñëw na. Gora Sock ñëw na. Ndaysaan ba nga noonu. Laa ilaha illallah. Cey général Gora Sock. Cey général Gora Sock. Ay waay Gora Sock a ngi noonu. Adama xoolal Gora Sock. Ma nga concentré wu Gora. Cey Talfa. Cey Talfa. Ndaysaan moo war a bëreeg armée bu benn barak. Armée ànd ak général. Moom mu indi nijaayam. Nijaay ji day bëre jox ko. Armée tamit général day bëre jox ko. Gora Sock ñëw na. Noo def, noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Añ nga iska?
Gërëm baax, non añaguma.
Lu tax?
Waaw, bés bi moo ko laaj rek.
Ah, bis bi moo laaj nga bañ
moo ko laaj quoi. Tey dama war a gaaw, dama war a def lépp ci fulla ci kàttanu Yàlla.
Lan moo tax loolu? Lan moo tax nga war a gaaw?
Waaw, waa Bentali zone 3 bi ak waa Saloum ñoo nekk sama ginnaaw, di waa Medina Baye nag bu baax. Waaw, waa Saloum, taalibe Baye yëpp, Baye Daaru yeeg ñëpp maa leen di woo.
Combat bi tey lu koy jeex?
Combat bi bëre teg teggi. Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Kookoy Siteu bu Saloum. Ko noo def?
Maa ngi fi waay.
Ndékki nga?
Lekk naa ba suur, añ naa ba suur.
Lu ci des?
Waaw, ñëw jël li ma moom rek mooy ndam. Waaw, li ma moom laay jël si de, maa ko fa am.
Li nga waxoon adversaire ba léegi yaa ngi ci.
Ba léegi daaka daw gën a gaaw, amul taxaw benn arrêt ngaaka. Waaw, man du ma dellu ginnaaw, man du ma wax di waxaat, benn wax laay wax. Maa ngi fa waaw.
Delloo ziar bu wér.
Tey nag bis bi moom dugg si nga.
Jàpp daan rek incha Allah, la ma la waxoon seen suutin ba rek moom laa lay waxaat fii, ma koy confirmer. Di ji dëgër ko gën.
Kon li nga waxoon jugoo ci dara.
Guy réer waaye matul këriñ.
Maa gën a soxla fuuf. Mu ne nee na maa ko mag, li ma ko magee laa koy wan, li ma ko rawee si làmb laa koy wan. Xam nga dama ko may chance, loolu laa koy wan incha allah.
Noo def?
Ah na.
Mbaa añ nga tey?
Ah añu ma de.
Ba lu tax añoo?
Dara.
Yaa bëggul añ wala pression bi la?
Ah, bëgg añ rek. Déedéet, non, aw ma pression.
Oh,
Aw ma pression de, waaw.
sa adversaire loo koy wax tey?
Door mu daanu rek.
Déet waay, door mu daan.
Bilaay. Waaw. Door mu daanu rek. Ah, gisoo li ma indi tey? Kii du maag moom sax. Kii du maag moom, bilaahi. Maag ñi si kaw la. Maag gaa yi si kaw la, bilaahi. Jëlal ñi yëpp. Jëlal gaa yi yëpp, bilaahi, du maag moom. Benn voyage la rek. Après dinaa ñëwaat.
Noo def?
Benn paquet de suukar ah. Waaw.
Noo def?
Bàyyi jële nice.
Añ nga?
Ba suur.
Loo añee?
Banana, pomme, clémentine ak loolu nu mu tuddee sax us raisin.
Yow lekk tubaab nga lekk.
Waaw waaw, tey lekk tubaab la ma gars yi yaa ma gën a xam.
Tey moom ñibbi woo jor ñoo joor.
Waaw, tey moom gars yi wuñ ma ñoo yor quoi.
Ah, tey moom yóbbu woo ñoo.
Mais lépp jàmm rek.
Waaw, mais lépp jàmm. Noo ñëwee?
Nice nii bàyyi jëli barke yàlla.
Bisu bis bi tey. Ñu bari di xaar Kër Mbay Fall, ñoo joor, Joof yoor, Jonwaar, ñëpp di xaar Ibo.
Waaw.
Nan nga fas yéene?
Non, bis bi bis la nii ci ay bis la ci ay wax nii rek. Mais suñ jugee ci géew bi du dara bàyyi jëli barke alxuraan. Bis la ci ay wax quoi. Bàyyi jëli man yabuma waa Kër Mbaye Fall. Xoolal li ma topp. Nañ dem damay tuusi waale sax.
Laay laay, nañ dem ci supporter yi la jëm. Wallaay Ibo Kër Mbay Fall, wax naa la ko ba muy bëre si premier combat am ci làmb fii la ma fekk. Ba tey fii mu toll ci làmb fii la ma te fekk. Ba may dem Kër Mbay Fall di ko fekk ji.
Waaw, yaa ma njëkk a jël si.
Ah,
Yaa ma njëkk a jël si ci maanaam ci reporter. Waaw, loolu moom démb la.
dëgg la, wallaay dëgg la. Ndeysaan xale yaa ngoog, waa Kër Mbay Fall ngi.
Ay dégguma de, dégguma lala.
Xoolal lii,
Waaw waaw. Waaw.
yaram daw na waay.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah, ma ngay dogali. Ndeysaan day daw. Wax naa la ko, gone la ci làmb la bokk moom Ibo bu Kër Mbay Fall. Xale la, bàyyi leen ko xel moom. Loo indi tey?
Ndam rek incha allah.
Xeex wala bëre?
Lépp laay def, damay làmb tey.
La nga ma waxoon ba léegi yaa ngi ci wala changé?
Ba léegi bu xeexee ma duma ko, mu bu bëree ma daan ko.
Déet waay.
Si kàttanu Yàlla ak mbaaw yërëm si kanam tuuti nga ñëw ma wax la, soreetul.
Ah,
Soreetul, ragaluma loolu.
ay Tapha Leer.
Amut xarit amut àndandoo amut.
Ah, jouru làmb.
Suur làmb làmb la, affaire de guerre la.
Mais guerre bi tey noo ñëwee?
Paaka bi lay rey sa waay ko daas jox la ko moo tax suur làmb amul loolu.
Dëgg la, loolu wolof a ko wax, loolu wolof a ko wax.
La ma waxoon science bi rek la ñëwee.
Mooy lan loo waxoon?
Fit fu la fayda doole ak jom. Arbitre na fi ma dagg jéngi dox ci kawam jëli ma moom.
Kon li nga waxoon ba léegi jugoo ci.
Incha allah juguma taayu ma ci soobee yàlla ma jël ndam li.
Ay càndum, déet waay càndum.
Incha allahu rabi.
Ah,
La ma waxoon maa ngi ci ba léegi rek ñaan yàlla dool taw yàlla jox ñu ndam incha allah.
am na lu mu lay joxoñ de.
Loolu lépp garaawut.
Mais lu muy joxoñ ni lan la? Joxoña, xoolal lii. Joxoña tamit, xaar génn leen ci écran bi. Xoolal ma xeetu joxoñ yi. Ku nekk ngi joxoñ sa morom. Ku nekk ngi joxoñ sa morom. Ah, daa nga koy joxoñ, mu koy joxoñ. Lu mu lay joxoñ nii lan la? Lii lan la? Ban importance la am ci la?
Non, moom day spectacle rek.
Est-ce que bi mu yor baax na?
Li mu yore?
Ah,
Ah, man de gis ma baaxaay wax dëgg yàlla man gëw ma man li ma yore gëm naa ko waaye man li mu yore gëw ma ko moom.
mais yow bi nga yor nag? Ah, gëmoo ko.
Yorut.
Ada, noo def?
Sant ak muñ ak wa alhamdulilah.
Ba am nga jàmm? Añ nga?
Man waaw.
Loo añee?
Lu ma saf rek.
Ah, añ bi kenn du ko wax.
Déedéet.
Lu tax mbër du wax li ba añee? Waaye en tout cas añ nga.
Dara. Ma saf naa de moom. Waaw.
Mais càndum li mu lay joxoñ lan la?
Loolu de moo ko xam. Yàgg yàgg dinañ tampoo. Loolu garaaw loolu dara. Loolu ak lamba ànd.
Li nga waxoon ba léegi yaa ngi.
Tey la waalo gën a aay man du ma wax di weddi. Yàlla na ma yàlla suturaal rek kartanal ma. Ci barke sëñ Fallou.
Ndaysaan xoolal lii. Yaram dafay daw. Mbër munul fay supporter. Amul sax njëgu fayam. Waaye xoolal lii. Lii rëy na rafet na. Wallaay lii rëy na rafet na waay. Ay waay yaram daw na waay. Yaram daw na. Wala Laa ilaaha illallah. Borom goon bi ñëw na. Moom moo yor goon bi kon. Kan lay tiire tey? Nee nañ borom goon bi ñëw na. Waay waay, goon bi ñëw na waay. Waay borom goon. Sadio mi leen daan bégal bi ngeen nekkee xale di dégg Sadio kën kën avec Sadio di sala Sadio sa baay, mais tey noo ñëwee?
Ñëw nañ comme niñ daan ñëwee rek. Waaw, di ñaan Yàlla suñ borom suturaal ñu, defal ñu ndam incha allah.
Daa mel ni coono léegi jeex na.
Waaw, instant lépp jeex na. Aujourd'hui c'est le beau jour. Incha allah.
Tey dégg naa jour bi gën a neex tey la.
Waaw, jour bi gën a neex, yaa xam di parce que yaa ngi doon préparé ay weeri weeri weer si benn bés. Waaw, tey bu yegsee da ngay yàqamti wane li nga liggéey incha allah rabbi.
An sa papa lum la wax?
Moo ngi ñëw, moo ngi ñëw léegi léegi nga gis.
Lum la wax wala waxagul?
Waaw, non, moom du ma wax dara, ñoom xam nañ ma. Damay ñëw def li ma war a def rek, li ci des Yàlla suñ borom mooy motal. Yàlla ñu Yàlla si.
Yan kàddu la la Eumeu Sène mujjee dégg?
Waaw, demal nga jëli ji ko rek, dañ koo soxla. Pikine moo la yónni, yaa xam ti la, demal nga jëli ji ko incha allah. Te xam nañ bu baax làmb ji fu mu ñu mën a yóbbu, dinañ ko jël.
Affiche bi may gis ñëpp di la def Pikine moo soxla, Pikine moo soxla, est-ce que du doon pression?
Waaw, Pikine ay doomu Pikine lañ, ay doomu Pikine lañ, ñun Pikine lañ juddoo, Pikine lañ yaroo, ay doomu Pikine lañ, Pikine lañuy représenté. Waaw, c'est normal seen doom buy génn, waaw, di reyante boobu ba léegi di def ay performance, buy génn gars yi dañ koy gunge. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu rek defal ñu.
Jaajëf Baye Djili.
Mbaa am nga jàmm?
Naa alhamdulilah.
Añ nga?
Ba suur.
Loo añee?
Hamburger.
Hamburger.
Waaw.
Yow tey da nga ñibbi fee, da nga ñibbi ci tubaab bi.
Mooy loolu, man France la.
Ah, mais le moral est bon.
Waaw, naa kay lépp jàmm, alhamdulilah.
Sa adversaire nee na Pikine moo soxla, te Pikine buñ soxlaa lépp luñ soxla.
Dalifort moo soxla, Dalifort moo soxla, Dalifort.
Ah,
Dalifort moo soxla, Dalifort.
Dalifort moo soxla. Dafa kenn yóbbul ci goxam.
Caax du ma ko caaxaanee sax.
Ah, ñii ñooy waa fan? Waay laa xay la laay. Ah, waa gars yi mais ñii ñu ngi mobilisé de.
Waaw. Maa bañ fii Dalifort.
Ah,
Dalifort, Dalifort.
Dalifort xoolal lii.
Dalifort. Waaw eh.
Caatu Kayre ci kaw ak ci suuf. Ñii de daa mel ni ku ci nekk mën nga maa wax turam. Li ñuy bari bari.
Samay morom lañ, samay xarit. Xam nga samay mag ñoo fi nekk, wallaahi. Ku nekk lu moom rek nga jox ko, mag lu moom nga jox ko, xal lu moom nga jox ko. Loolu kese la.
Ñi ngay àndal ñëpp di sotti nga ñëpp di noo ñëwee. Baye Ma Ndiaye mi fonk na bis bi de. Baye Ma Ndiaye mi fonk na bis bi de. Baye Ma Ndiaye mi tëddul woon di nelaw de. Hee, Baye Ma Ndiaye, Baye Ma Ndiaye maa la ko wax, jéeri ngoone ma samba lañ koy bàkkee de. Faali ngoone ma samba la sukaabe ngoone ma samba, loolu lañ koy bàkkee. Soo ko bàkkee yaram bi tàng, deret bi yëngu, mu wane ni mbër la, champion la. Baye Ma Ndiaye mi géejawaay lay waree. Baye Ma Ndiaye mi bari na ay xale yoo xamante ne bi mu bëree ak ñoom daf leen a wan boppam ci bëre, ci am fit, ci am sañ-sañ, ci mën bis, ci fonk bis, ci xam tey bis dayo bis bi fu mu ko toll. Mooy Baye Ma Ndiaye numéro 2. Ndeysaan tey géejawaay gépp a ko yónni, yàqamti ko. Yaakaar naa ne bu ñu naan soxla nag, moom mii la géejawaay yónni soxla, soxla yónni ko moom Baye Ma Ndiaye. Kii nag la géejawaay yónni soxla ko. Ndeysaan am na layu buñ koy tegal ci bopp. Ndeysaan soow mi la ñuy sotti ci layu bi muy wàcc ci bopp Baye Ma Ndiaye ba. Soow ma la ñuy sotti ci layu ba mu wàcc ci bopp Baye Ma Ndiaye ba. Ndeysaan ma ngay tourné ak moom Baye Ma Ndiaye. Ay waay lamba rafet waay, xoolal ma lii. Waaye lii ah lii culture la, lii aada la, aada ba. Lii cosaan la, aada ba. Lii bul gis ni muy sottee ko mais décor bi moo rafet. Mais Baye doo ma maa lay nuyu, doo ma fay sax. Ah njool njool man la jiili njool sama cey gaay yi tey. Baye Ma Ndiaye toog na. Mais Baye Ma Ndiaye xanaa ku nuyoo nga mën koo fay. Baye Ma Ndiaye noo def? Noo def Baye? Cey Baye Ma Ndiaye. Waaw dégg na, dégg na. Ñëwal dugg na Aliou Fat Fat dugg na de. Indi na mbooloo moom it. Fat Fat a ngi noonu de. Ñëw na ci général Malika, daw na. Adama topp ca. Adama kaay, Adama kaay. Nee na mbayaar leen. Nee na teg leen. Nee na teg leen. Laa ilaha illallah. Demal. Laa ilaha illallah. Nee na teg leen. Nee Na teg leen. Général nee na teg leen. Tey lamb. Nee na teg leen. Laa ilaha illallah. Mais Aliou, am na ku yor fee 1 million bu ko teg ci Baye Mandiaye.
Waaw, moom mbayaarkat yaa ngi fee, kooku génnewul xaalis de, weccal la génne.
Wecc la génne.
Weccal la génne.
Mais la moo tax nga dugg si rek na mbayaarkat yi kaay leen?
Mbayaarkat yi nañ taw, ku teg doo ñaax.
Yow mi.
Ku teg doo ñaax, à suivre ba si kanam.
Yamaha tey noo ñëwee? Yamaha noo ñëwee?
Jëf jël rek, jëf jël rek.
Yamaha nee na jëf jël de. Jëf jël de. Yamaha ngi noonu. Moo war a bëree ak Ñang Mbaalo numéro 2. Baax na. Mais li nga may def nii mooy lan? Cey mbër yi. Cey lii. Cey lii. Lu mu laaj?
Sama liggéey ndey dina ma wallu si tey.
Ndeysaan, dégg nga. Wax ji mënul bëri. Moom Ñang Mbaalo numéro 2 Adama mënul ñàkk. Des fois booy boo duggee seen. Ñang Mbaalo numéro 2 moo la féete ndijoor. Yamaha moo la féete càmmoñ. Arbitre bee ngi wax ak ñoom ñaar. Li règlement bi bañ ak li mu nangu. Coup de sifflet moo leen di boole. Waaye coup de sifflet moo leen di tàqale. Ñoom ñaar ñu ngi noonu. Arbitre bi laaj na Yamaha. Laaj na Ñang Mbaalo, arbitre bi sifflé na. Arbitre bi sifflé na. Ñang Mbaalo ma ngay lewaatoo. Ña ngay dem, Yamaha nga koy yóbbu. Ñang Mbaalo dem nañ, jege nañ saaku yi. Ñang Mbaalo moo la féete ndijoor, Yamaha moo la féete càmmoñ. Ña ngay lewaatoo ñoom ñaari xale yi. Ña ngay lewaatoo ñoom ñaar. Ña ngay lewaatoo ñoom ñaar. Yamaha ak Ñang Mbaalo, Yamaha daa bëgg a cokkaas. Combat bi combat bu nar a metti la ci ñoom ñaari xale yi. Ndax am nañ mbooloo mi. Te am nañ bërëb bi ñoom ñaar. Cok Leewtoo. Ñang Mbaalo jiital tànk ndijoor, Yamaha jiital tànk ndijoor. Ñoom ñaar ñëpp ay fausse garde lañ. Lan moo xew? Kan mooy njëkk a dóor? Yamaha dagg na Leewtoo bi. Ñang Mbaalo nga koy déglu rek. Ñang Mbaalo yaakaar naa ni bii mooy deuxième combat am. Yamaha suma juumul bii mooy quatrième combat am. Ñoom ñaar ku ci nekk fa nga jóge. Kii jóge ñaari tali, kii jóge Cambérène. Leewtoo cokkaas na moom Yamaha. Yamaha cokkaas na. Yamaha cokkaas na. Ñang Mbaalo, Ñang Mbaalo fayu na. Yamaha cokkaas na, Ñang Mbaalo fayu na. Ñang Mbaalo nga koy yër. Ma nga yër Yamaha. Ñang Mbaalo ngi yër Yamaha. Yër na ko. Yëraat na cokkaas. Ñang Mbaalo Yamaha. Ñang Mbaalo Yamaha cokkaasaat na. Yamaha day cokkaas rek. Cokkaasaat na. Ñang Mbaalo nga yondu. Ñang Mbaalo Yamaha jaw nañ. Dóor, dóor. Ñang Mbaalo dóor na, Yamaha fayu. Xeex. Dóor mu daanu dina am. Yamaha dóor na. Ñang Mbaalo Yamaha. Ñang Mbaalo changé na pied. Yamaha jël na ko, jël na ko. Génn nañ saako yi. Génn nañu saako yi ñoom ñaar. Génn nañ saako yi ñoom ñaar. Coach bi nee na Ñang Mbaalo da ngaa war a dem jëli tànk bi. Avertissement pour Ñang Mbaalo, dafa génn géew bi. Ay ca ñu ngi ci. Ma ngi koy toppaat. Dem nañ ba ci saako yi taxawaat. Ñang Mbaalo moo la wan ginnaaw fi mu toll nii, Yamaha nga jàkkaar lool. Ñang Mbaalo Yamaha. Ñang Mbaalo cokkaas. Cokkaas na. Cokkaasaat na. Cokkaasaat na. Ñang Mbaalo ngay cokkaas, xeex. Door mu daanu, door na ko mu daanu. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Adama, Ñang Mbaalo door na xale bi mu daanu. Laay Ñang Mbaalo.
Waxoon naa la ko jili jili su ma la wax del gëm.
Mais li nga ma waxoon man gëw ma ko.
Waaw, dafa nekk si man. Dafa nekk si man daal. Oh njiin.
Ah. Adama, ñëwal nii rek jox ma.
Wóor na yàlla ba nga jàppee ba léegi far. Bari Serigne Bamba mu def si man lu bëri. Waa RB waxoon naa la ko RB waaye man dimbali leen ma ngeen yàlla ngeen jàppale ma. Jàppale leen ma.
Mais ñang wuy ma. Taxawal. Taxawal nga wax ak man. Xalaatoon nga ni di nga ko dóor mu daanu tey.
Bari Serigne Ba moom laa andi ñang baaloo moo ko jox. Kii xam na si dara, kii xam na si dara. Bilaay ñanga moo ko jox.
Cey lii. Làmba ngi.
Nga ne
Nu ngeen koy yabee tey?
Tey Gora dafa war a fay bor, bor bi far force la.
Ban bor la leen amel?
Dafa daan garaaw général.
Muy kan?
Muy Cobra. Këpp reeru yëmbal Malika benn baraak. Bor boobu nag moom la war a fay, neex fay, naqari fay.
Gora da laa amel bor.
Non, sequñu bor, sequñu bor.
Nee na sequma Gora Sock bor. Loolu nag xam na am na lu muy wane. Yaakaar naa ni ba ma koy topp ci li traditionnel muy wane boppam. Yàgg na te dama ko toppee noonu laa toppee woon Gora Sock mii. Waaye ndaanaan la ci làmb. Mën a bëre lool. Am fit lool. Am sañ-sañ lool. Mën géew lool. Waxoon naa la ko Adama ne la tàkkusaanam bu njëkk. Bi ko Fils de Balla daanee fële ci stade Jom Iba Mar. Bi mu ñëwee fii Bour Sine lañ ko jox mu daan Bour Sine. Yamu ci de. Ñu ne ko ku ciy teg mu ne indil jam téeri mu teg ci jam téeri. Ñu ne yamuñu ci kuñ ciy teg mu ne Faas dañoo am koo xamante ne moom lañ gën a yaakaar ci làmb muy Forza, nañ ma ko jox. Keroog fii la daanee Forza jël bu rëy bi. Ñu ne ko kan moo des mu ne Parcelle dama fa am ay adversaire war a bëreeg Modou Lo, war a bëreeg Franc, te ñooñu laa teg seen bët. Kan mooy seen morom? Ñu ne général, ñu ne fils de Gora Sock. Mu ne jox leen ma Gora Sock. Bu Gora Sock ñëwee mu jeexal ko. Maa loo indi tey?
Waaw sama waay. Ndam rek incha allah, ndam li seedu guy. Waaw, yàlla rek laay xaar instant yii. Waaw, pare naa lépp. Waaw, di ñaan yàlla, yàlla may ndam incha allah.
Bul daw Mamadi Ndiaye, jàppal booy bu gàtt def kat la, jàppal xarfa xuufa, jàppal jàppal. Boo leen gisee xam ne làmbkat yee ñëwati de. Gora Sock la ñu indi, ña nga noonu jàppal laay Pythagore ma nga noonu jàppal, nañ dem Gora Sock nga fële, kaay ma xool, jàppal ci làmbkat ya la bokk. Gora Sock la indi, jàppal gàllaaj ya bëri na, kaay. Ma yaakaaroon Gora du indi, ma yaakaar du indi. Jàppal Garga 2 ca la bokk. Jàppal sëñ Cissé mu sëriñ Babacar mu ngi noonu ma ngay nuyoo, ca la bokk. Jàppal ca la bokk de, ku ma la wax ca la bokk, ca la bokk. Day nëbbatu nëbbatulu, ca la bokk. Maa la ko wax ca la bokk, jàppal de ca la bokk, ca la bokk. Noo de?
Maa ngi sant.
Dégg nga ca la bokk. Kaay kaay, Gora Sock ngi noonu, Khalil Gora Sock ngi noonu di waaj. Adama Gora Sock ngi noonu di génn. Ànd na ak waa Jàmbaar Wrestling Academy. Gora Sock ngi noonu ak blouson ba. Gora Sock ngi noonu ndaysaan ak rabal bi. Gora Sock ngoog ak li ma gën a neex ci làmb mooy coowal bunt. Gora Sock ngay xuus ma ngay ñëw. Gora Sock ngay njàpp ma ngay ñëw. Laay maytul raay arrière ñëw. Gora Sock ngay dugg si Talfa la àndal jarbaat bi. Adama waxoon naa la ko day dugg si. Gora Sock ñëw na Adama. Talfa dugg si na. Léemu na. Ndaysaan ñoom ñaar ku ci nekk daa indi ay mbërëm. Gora Sock ngi noonu ma ngay suqi béjjënu kooba ba. Ma ngay suqi béjjënu kooba bi. Ma ngay suqi béjjënu kooba ba moom Gora Sock. Woolu na Talfa nee na ko kaay. Cey Gora. Ma nga noonu ndaysaan. Tufli na. Am na ndox mu ñu koy jox Garga 2 ma nga noonu ca wet ga. Super forme de Garga 2. Ma gis nga ndaysaan nii la ko daan defalee Talfa. Nii la ko daan defalee Talfa moom Gora Sock. Tey Talfa ko ko defal fay na bor bi. Wallaay jarbaat ak nijaay, wallaay dëgg la sama yaram daw. Sama jarbaat bi ndaysaan. Ñoom ñaar Lu am solo ngi nii. Xoolal Talfa. Ma ngay génnee ay bagaasam. Adama ma ngay jël, ma ngay laaj bee jën ba. Senghor ba. Wax naa la ko, dafay lucide ci biir combat Gora. Lépp moo koy laajal boppam. Ku munul organiser moom mun na laa organiser lal boppam. Du yàqamti dara, noonu lay làmbee. Ma nga noonu moom Gora Sock. Ndaysaan xool ko. Xool ko. Ndaysaan Mamadi Ndiaye am na lu mu indi. Ma ngay sotti, Talfa ngay sotti. Gaa yaa ngay sotti ndaysaan. Ñu ngi koy sotti moom Gora Sock. Butéel ya bëri na, xarfa xufa yi bëri na, débat déb ya bëri na. Laa ilaha illallah. Ay waay tey bisu làmb la. Ay waay tey bisu làmb la. Tey bisu làmb la. Tey dañoo fas yéene làmb. Gora Sock jël na sengoor ba mu doon laaj. Adama Gora Sock jël na, yaaram ñëw na. Day làmb si. Aj na sengoor ba. Ma ngay léemu, ajaat na ko ca beneen xibla ba. Ma ngay léemu, ajaat na ko ca beneen xibla ba. Ma ngay léemu. Moom Gora Sock jël na sengoor ba, wërale na ko, takk na ko ci ndigg li. Takk na ko ci ndigg la. Ndaysaan takk na ko ci ndigg la moom Gora Sock. Cey làmb. Làmb ngi nii. Jël na kol ba. Ma ngay kolu moom Gora Sock. Ay ilaha illallah. Ay waay tey xàmmeewu ma kenn. Du Gora Sock, du Talfa, du kenn koo xam ne xàmmee naa ko. Wuy Talfa. Nee na gaa yi jóg leen. Nee na gaa yi jóg leen. Gora Sock nee na gaa yi damay ñëw. Su ma ñëwee def njombe. Talfa ngi noonu. Andi na nijaayam moom Gora Sock. Nee na gaa yi ci biir. Gora Sock nee na ci biir. Nee na gaa yi du fii ci biir. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Général daw na, Gora Sock jaayu na. Nee na puus leen. Puus leen. Laa ilaha illallah. Tuus la dugg see. Gora Sock tuus la dugg see. Talfa yëg na. Talfa dem na. Talfa dem na. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Cey Gora Sock. Gora Sock ñëw na. Gora Sock ñëw na. Ndaysaan ba nga noonu. Gora Sock. Ay waay Gora Sock a ngi noonu. Adama xoolal Gora Sock. Ma nga concentré wu Gora. Cey Talfa. Cey Talfa. Ndaysaan moo war a bëreeg armée bu benn barak. Armée ànd ak général. Moom mu indi nijaayam. Nijaay ji day bëre jox ko. Armée tamit général day bëre jox ko. Gora Sock ñëw na.
Saa bu jàmbaar wootee day neex. Saa bu wootee nga gis amateur yi ñëw. Saa bu wootee supporter yi génn parce que combinaison yi la. Ñi ñuy boole la.
Noo gisee dugg si Gora Sock ak général Malika?
Waaw, am na solo. Ñoom ñaar ñëpp dañoo toll ci làmb foo xamante ne nii dañoo bokk. Non, man musuwaar mënu ma faj. Dañoo bokk. Bokk nañ ci affaire yi lañ bokk. Gora Sock yegsi na. Cambérène nañ ci ginnaawam, Mbawor nañ ci ginnaawam, Parcelles nañ ci ginnaawam. Général mu Malika, Kër Massar, Malika, yëmbal ñëpp a ngi ci ginnaawam. Ñu confirmer nag wane. Ndax ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañ. Tey combat bëri la, amul xeex, amul dara. Dañuy bëree ñoom ñaar ba lamb ji jeex.
Kon man su ma nee door mu daanu mun naa am ci combat.
Man mii sax maa ngi ko xalaatoon naa ko, mais mënu si am. Bëre ñoom ñaar ñëpp boo fàttali ko ci mbapat lañ jógee.
Mais ku daan ku muy fekk?
Franc, Franc, Franc.
Franc.
Bu Gora Sock général Malika bu daanee ci Franc la jëm. Du ko may jàmm parce que ñoom mbapatandoo. Au fait ay tension la. Gora Sock moom bu daanee kan moo koy dese? Kenn desewu ko. Boo daanee Tyson 2 Boo daanee Tyson 2 kay, ku lay dese?
Kenn du la def. Noo ko gisee dugg si bi?
Waaw, mais ñu ngi ci mu ngi ci làmb ji, mu ngi ci biir combat bi. Xëy na far moo metti rek, ñun ñëpp ñu yéene ko ndam, mais man gëm naa ne mu ngi ci làmb ji.
Am na ay tet yu ma gis yoo xamante ne su ma juumul musuma gis ñu ànd ak Gora Sock wàcc ak moom, ànd ak moom ci bis bi. Bis bi moo diis, bis bi la ñu fonk, bis bi la ñu bëgg. Lan moo tax?
Bés du diis ba weesu bés, bés bés rek la mën a nekk. Ñu ne lundi, mardi, mercredi ba vendredi, tey la dimanche, dañ koy bëri, day jeex falaa kulaaleen, kenn du ci dee, kenn du ci gaañu, ñëppay ñibbi incha allah. Loolu mooy làmb, mais de toutes les façons arbitre day yëkkati loxoom.
Mu bëre ak Ama Baldé, moo indi le roi des arènes Modou Lo. Mu bëre ak Boy Niang, moo indi le roi des arènes Modou Lo. Mu bëre ak Siteu, moo indi woon sabar bi ñëpp doon xaar ci làmb. Mu indil ko jox ko Modou Lo, mu tëgg ko moom Ama Baldé bi ba ñuy bëre. Moo tax keneen ku yor sabar ci moom mii nga ko gisee, moom Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Kaay noo def, man dama lay nuyu rek.
Maa ngi sant bu baax Alaaji Jili.
Mbaa am nga jàmm?
Sant naa bu baax di gërëm Yàlla.
Mbaa añ nga bu baax Cissé?
Maa ngi leen di baalu àq ci Tamxarit gi, di leen baalu àq, di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm ci barki sëñ Babacar.
Akot akot kot. Sëñ Cissé, sëñ Cissé ngi noonu.
Nee naa la ñii maag du maag ñoom. Du maag ñoom de, barke sëñ Tuubaa du maag ñoom. Siteu bu Ngor, Baba Jaxal, Ñang Baalo, barke sëñ Tuubaa noonu ma jël. Man damaa son si booy yi. 8 combats, 8 victoire. Man nan ma jox samay morom. Ñang Baalo daal kee Siteu bu Ngor kee Baba Jaxal nan ma jël.
Sniper boîte vocale. Arbitre bi sifflé na. Boîte vocale tibb na suuf, raxasu, tàllal ko ki nga xamante ne mooy Sniper. Waaye Sniper ma nga jiital tànk càmmoñ bi, tàllal loxo bi. Ña ngay lewaatoo ñoom ñaar, lewtoo. Ña ngay déplacé wu Sniper boîte vocale, ña ngay déplacé wu Sniper boîte vocale. Kan moo nar a cokkaas? Ku nar a njëkk a xeex ci ñoom ñaar? Cokkaas na, cokkaas xeex. Sniper door na, boîte vocale fayu. Laa ilaha illallah. Sniper boîte vocale dooraat na, door na, fayu, door, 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 xeex, jàppante na ñoom ñaar. Sniper boîte vocale ku ne sëq na ngemb, mu ngay dugal loxoom ci suuf. Boîte vocale ma ngay rondu ci suuf. Boîte vocale ma ngay rondu ci suuf. Rondu na, rondu na. Boîte vocale Sniper, boîte vocale Sniper daw na. Sniper jël na ko, mu ngi koy ëñ. Boîte vocale bañ na. Sniper a ngi koy ëñ, boîte vocale bañ. Boîte vocale Sniper, boîte vocale Sniper. Ah ah, am na luy xew de. Kan moo bëgg a togg ci suuf? Sniper boîte vocale, Sniper boîte vocale, Sniper boîte vocale. Jël na ko, Sniper jël na, jël na, yanu na, wër na ko ndombo. Laa ilaaha illallah, buddi na ko, door na ko ci suuf, boîte vocale bañ na. Sniper samp na ko, daan, daanoogul, daanoogul, daan na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallah, Sniper daan na boîte vocale. Ay waay boîte vocale, boîte vocale, boîte vocale. Ay waay boîte vocale, ku la woo du la jot ndax boîte vocale. Ay waay Sniper tiré na ko bal, ku ko woo doo ko jot ndax boîte vocale la daan.
Waaye Jili, maa lay ziar.
Maa am nga jàmm?
Waaye sant nañ Yàlla bu baax.
Gisee làmb ji tey?
Waaw, di félicité waat bu baax PDG Mansour Ba. Waaw, di ko wax tamit nii la, mu ngi si voie bi quoi. Su xool tey stade ni mel, xam ne journée bu de qualité la, journée bu baax la. Di félicité bu baax tamit Assise bi nga xam ne moom monté combat yëpp. Daanaka lu si bëri doon nañ si waxtaan, mais gis nañ tey stade ni mel nii, ñun du ñu jaaxal parce que combat yi ñu boole, c'est normal stade bi mel nii te nit ñi gën a ñëw daal, waaw.
Gora Sock Général.
Waaw, combat bu neex, combat de qualité. Mais nag ñun dañuy ñaanal Gora suñu borom may ko ndam parce que tamit sunu frère la, sunu xarit la, sunu lépp la. Moom la ñuy ñaanal daal suñu borom defal ko ndam.
Modou Baye Fall.
Baye Djili maa Waaw, sant bu baax.
Ba am nga jàmm. Noo dundee lamb ji tey?
Waaw, non, neex na quoi, vraiment. Amateur yi ñëw nañ. Sélection bi si biir làmb ji moo neex quoi. Comme mooy combat yi ndaw yi, ay combat yu neex ñoo si nekk. Te xam ne Mansour si làmb la bokk, Cissé si làmb la bokk, assurance si làmb la bokk. Kon maîtriser na li ñuy def. Kon heure bu ñu woowee amateur rek, làmb ji daa war a neex quoi.
Général Malika Gora Sock.
Waaw, ñu ngi ñaan yàlla na Gora Sock yàlla may ko ndam lu sedd guy.
Promoteur yi da ngeen a far leen.
Parcelle laa dëkk. Parcelle laa dëkk. Gora Sock yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy si barke alxuraani karim.
Sant yàlla.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñi ngi am jàmm baax a baax.
Tey sa doom day bëre nga ñëw toog fi.
Waaw, day bëre tey ñëw seetaan si ko. Di ñaan yàlla, yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed. Waaw.
Fils de Sadio tey combat bi lan moo ko ci mën a génne?
Mais gëm boppam rek, parce que du combat boo xamante ni combat bu oyof, du combat bu yomb, combat bu capital la. Bii moo ko mën a eggale fa mu jëm. Moo tax tey waru ko café, waru ko foye, waru ko ree. Dafa war a ñëw assuré ko daan. Liggéey na entraînement, entraîné na, am na doole. Kon nag ñëw appliqué moo ko war. Waaw, mais du combat bu ñuy foye, du combat bu ñuy sorxo sorxo. Waaw, damay ñëw ni tekk déglu la. Waaw, bañ a par ko sorxo sorxo ndax combat capital la. Ah, jërëjëf.
Gis naa ñu bare bare ci affiche yi naan ko Pikine moo soxla, Pikine moo soxla. Laaj naa ko sànq ba xam loolu doonul pression ci moom. Mu ne ma loolu motivation la mais du pression.
Non, du doon pression ci moom. Parce que pression moom lu ñu la teg rek day metti. Mais li leer ba leer mooy Pikine soxla na. Pikine soxla na tey, soxla na le 3. Te dañu ñaan yàlla, yàlla may ñu ndam ci ñaar yëpp. Waaw.
La la Franc ñëw na. Nee na fii moom la. Laa ilaha illallah, Franc ñëw na. Adama moytu. Xamul janjak joor, Franc ñëw na. Laa ilaha illallah, Franc ñëw na. Ay waay Adama, Franc ñëw na. Ay njaago ba ñëw na. Laa ilaha illallah, njaago ba ñëw na. Njaago ba ñëw na. Way, laa ilaha illallah, moytu leen. Waaw waaw. Laa ilaha illallah. Njaago ba ñëw na. Njaago ba ñëw na. Franc ñëw na. Laa ilaha illallah. Ay waay Franc ñëw na. Doomu nday may bëre tey. Munta ñàkk a ñëw.
Njaago bi ñëw na. Njaago bi ñëw na.
Ndeysaan munta ñàkk a ñëw. Ñëw na, làqatu na, toog na ci cumikaay ba. Laa ilaha illallah, Franc. Ay waay Franc ma ngay yëngal bopp, ma ngay mat. Ay waay Franc njaago ñëw na. Franc yegsi na. Ndeysaan ma ngay déwanteeg sëñ Cissé mu Sëriñ Babacar. Ndeysaan moo Gora Sock. Franc ma ngay wax ak Gora Sock. Général Malika ma ngay yëkkati public ba. Waaye Gora mi ma gis concentré wu na tey. Gora mi ma gis tey am na lu mu bëgg tey. Gora mi tey ma gis am na taxawaay bu mu am ci làmb ji tey. Waaye Gora Sock mi Adama génération bokk na ci mbër yi ci gën a def preuve moom mi. Ci lancé bi mu jaar bëreeg ay mbër yi gën a xaat ci seen génération daan leen yombul. Gora Sock mi bi muy jël Cobra ñu baree bari dañ na ko woon Cobra da lay rey, da lay daan, ndax Cobra mu ngi ci dynamique victoire, mën a xeex, mën a bëre. Keroog ba mu jëlee avance bi, yaakaar naa ne kàddoom bi mujj bi mujjee wax mooy Cobra billahi wallahi bu xeexee ma duma ko, su bëree ma daan. Keroog Gora Sock mi daa duma Cobra daan ko jël bu rëy. Keroog bi muy daan jam téeri, génération jam téeri kenn ñemewul jël jam téeri, mu bëre ak jam téeri, bëre ak moom ci biir bëre daan ko jël bu rëy bu amul benn werante. Moom Gora Sock mi keroog fii takkusaanam bu mujj diggante ak Mama Lamine la, nga xamante ni moom ci boppam dafa amoon erreur bu ko daloon diggante ma Fils de Balla. Mu ne damay rectifier sama erreur ci kan, ci xale bu gën a wex.
Ñu ne ko Mama Lamine lañ lay jox, mu ne na ñëw. Keroog maag moog Mama Lamine fii baat la ak tontu, waaye en tout cas ñëpp a ngi wax. Franc nee na ko da ngay jàkkaarloo géew. Walaay Gora tey yëpp nañu ko. Tey parcelle gépp ànd nañu Gora Sock. Tey parcelle gépp indi nañ Gora Sock. Tey parcelle gépp ñu ngi dooleel Gora Sock. Ndaysaan ma ngay dem. Ànd naag say jàmbaar ma ngay dem. Caatu Harlem moo la woon ginnaaw cey xeese bi ak gàllaaj yu bari yeeg lango yi. Lac Rose moom nga jàkkaar lool. Lac Rose nga jàkkaar lool. Ñu ngay lewaatoo. Lewtoo na, tàllal na ko loxo. Caatu Harlem tàllal na, waaye Lac Rose taxaw na. Lac Rose taxaw na jonn. Lac Rose taxaw na jonn. Jël na ko, Caatu Harlem jël na ko. Lac Rose pëtaxal na ko, pëtaxal na Caatu Harlem. Rëpp na jugaat, rëpp na jugaat. Dañuy bëre ñoom ñaar, ñaari bërekat lañ, ñaari bërekat lañ. Lac Rose Caatu Harlem, Lac Rose Caatu Harlem, Lac Rose Caatu Harlem fàqat na ko, fàqat na ko, ma ngay door ci suuf. Lac Rose Caatu Harlem fàqat na ko, fàqat na ko, dina ko daan, dina ko daan. Lan mooy xew? Kan moo jiitu ci suuf? Ku jiitu fàqat na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Kan moo daan? Arbitre kan la yëkkati loxoom? Caatu Harlem daan na Lac Rose. Xeesa booy ba daan na, njool mu xees mi daan na.
Non, lamb ji doy waar, mun na gaaw lool. Parce que général daa am nu mu manee. Su ko ci Gora Sock toppee, général mën na ko daan jël bu gaaw. Mais Gora nag dafa yor benn riñaan bu doy waar encore. Moo tax lamb ji mën na nekk lamb ju gaaw. En tout cas amateur yi duñ leen jëppi de, te du match nul.
Gora Sock mus nga koo tëgg?
Non, non.
Général Malika course bi mu bokkaatee ci course bi, yaakaar naa ni ci sa combat la jóge.
Waaw, tëgg naa ko général. Général, est-ce que tëgguma ko quatre fois? Waaw.
Ban ak ban?
Tëgg naa ko moog fils de Balla. Waaw, ak yeneen yu bëri. Ah, daaw benn boy bu ñuy wax daaw moom ko daan indil.
Daa sumaare.
Waaw, moom ko daan indil. Tëgg naa ko lu bëri de. Xam naa leen bu baax.
Mais noo gisee stade bi tey?
Mais lamb ju neex, ah, lamb ju neex. Ay boy yu doy waar lañ si dugal. Combat yu saf, te boo demee ba si biir di nga leen gis. Ay Aliou Fat Fat, ay Baye Mandiaye, xam nga, ay Tafa Leer et cetera. Ay boy yu neex ñu ngi si. Moo tax amateur kenn mënu ko nax. Soo tëggee combat boobu la ñuy liir, xam nañ ñëpp. Soo tëggee lu neex nit ñi dañuy ñëw. Soo tëggul lu neex dañuy toog seen kër parce que temps dafa seer.
Door mu daanu mun naa am ci combat.
Mais frère, maa ngi lay nuyu di am contentement bu baax, di féliciter Jàmbaar avant tout. Ñoom ñuy woo ci bés bi. Si dóor mu daanu mën na am, parce que dóor mu daanu point la rek. Saa buñ la ci dóoree, am na ci ay point yoo xamante ni saa yuñ la ci dóoree rek mën nga dem kaawo. Mais nag ñaari mbër yi duñu ay mbëru xeexkat, parce que ci seen carrière peut-être général Malika mus naa gis mu dóor Tyson gin gi neew Iba Mar mu daanu, mais quant à Gora Sock musuma gis mbër mu dóor ko mu daanu. Mais ñoom ñaar ay bërekat lañu, ay bërekat lañu, parce que général mbër la boo xamante ni ñëpp gis nañ bërki démb drapeau chef de l'état bi, gis nañ tamit CEDEAO bi li mu ci wane, nekk aussi champion d'Afrique. Kon kooku amatul lu muy prouver ci làmb. Mais Gora Sock aussi dafa nekk benn mbër boo xam ne heure bii tey jii nii dafa bokk ci ñi war a remplacer ponkal yi ci kaw, parce que mat na mbër te bu jógee ay mbokkam jóg, waa Parcelles jóg. Kon tey combat bi combat capital la. Mais di waxaat ne nañu bàyyiwaat xel journée la. Mais ñu ngi félicité waat Jàmbaar, di la félicité jili sa liggéey.
Franc ñëw na ci bis.
Sëñ Abdou Khadir, maa ngi lay ziar.
Franc ñëw na ci bis.
Franc Franc ñëw na ci bis bi, mais c'est normal, ndax boo gisee Franc tey, boo gisee Parcelle, Modou Lo nekk ci bopp bi, Franc ñëw tegu ci.
ñëw na ci bis bi.
Ñu gis Parcelle mu nekk écurie boo xam ni mën naa ne écurie yi ne Sénégal yëpp dañuy roy ci ñoom, ndax seeni booloo, ndax seen ñime entraînement, te lépp nag grâce à roi des arènes la, mooy Modou Lo. Loo ci mën di dégg daal, bàyyi jili Parcelle mention spéciale, ndax xale yi am nañ entraînement. Combat bii ñuy jëm nag combat bu doy waar la, parce que ñoom ñaar ñaari champion lan yoo xam ni kenn ku ci ne boo dee xool say morom am na fu la rawee, ndax ay Franc moom ngay wax mooy seeni morom ñoom ñaar ñëpp. Ne Franc tey jii mi ngi ci VIP, te ñoom ñaar ñëpp dañoo bëgg a dem ci VIP. Moo tax combat bu doy waar la, combat bu métti la, que le maire gagne.
Gora Sock.
Kase ak Aada Boy Bawal.
Mais gis nga général Malika ni mu toll.
Ñun lijjanti wuñ ko. Góor rek la ñuy topp. Mu dóor ko rek mu daanu.
Ibo bu Kër Mbay Fall ak Tapha Leer 2, arbitre bi ngi wax ak ñoom ñaar. Li règlement bi nangu ak li mu bañ. Nee na ko sunguf bi na ko sotti. Nee na ko sotti ko ba pare. Wis na sunguf bi ci ginnaawam. Ibo wisaat na. Arbitre bi sifflé na. Ibo bu Kër Mbay Fall moo la fi moom nga jàkkaarlool. Tapha Leer numéro 2, Ibo Tapha cokaas na, jëli na ko. Jëli na ko, jàppante na ñoom ñaar dañuy bëre. Jàppante nañu, Ibo moo la jàkkaar lool. Tapha Leer moo la wan ginnaaw. Tapha Leer fa mu jàpp ci ngemb li amul ngemb. Ibo ngay bëre. Ibo ngay bëre, loxo ba la bëgg mu dugg. Ibo door na uppercut, dooraat na. Tapha Leer joxe na ca xabal ba. Ibo dina dooraat. Dina dooraat, daa bëgg Tapha Leer siggi. Door na. Waay waay, ñoom ñaar dinañ bëre. Ay waay, dinañ bëre. Combat bi rek doy na grand combat. Tapha Leer a ngay fayu. Ibo fayu na. Ibo fayu na. Ibo bu Kër Mbay Fall, Tapha Leer numéro 2. Ibo rocc na loxo bi. Ndaysaan ñoom ñaar ku ci nekk bugul sa loxo morom ne ci biir. Laa ilaaha illallaah, door na ko tànk. Tapha Leer bañ na. Ibo ngay door ci suuf. Ibo ngay door ci suuf. Ibo ngay door. Tapha Leer bañ na. Ibo dooraat na. Ma ngay door moom Ibo. Am na lu mu bëgg a liggéey. Laa ilaaha illallah. Door na, door na. Ma ngay door, Tapha Leer a ngay fayu. Sengoor yaa ngay tekkeeku. Sengoor yi rek mën na laa teqatal. Dee leen wàññi sengoor yi. Laa ilaaha illallah, busulu bañ na. Dañuy wuree, ñoom ñaar dañoo mën a bëre. Wallaay ñoom ñaar mën nañoo bëre. Tapha Leer busulu na ko, Ibo bañ. Dooraat na, Ibo ngay door ci suuf. Tapha Leer loxo ndijoor bi jàpp na. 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 Ndaysaan fàqat na ko, fàqat na ko, fàqat na ko mu bañ. Ma ngay dooraat ci suuf. Ma ngay door. Jàppante, dooraat na ci suuf. Dooraat na. Ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi. Jàppaat na, jàppaat na, fàqat na ko. Busulu, busulu, jogaat nañ. Laa ilaaha illallah. Waaye ñaari xale yaa ngay bëre. Ñaari xale yaa ngay bëre. Weccitu bëre baa ngay feeñ. Xar na ko, xar na ko, bañ na, wër na ko ndombo, wër na ko ndombo, wër na ko ndombo. Laa ilaaha illallah. Eh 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 eh, laa ilaaha illallah. Waa kan laa war a bàyyi ci ñoom ñaar? Kan laa war a bàyyi? Ay waay, arbitre yi am nañ liggéey. Laa ilaaha illallah, arbitre yi VAR am na liggéey. Man bàyyi naa xale yi tey. Du ma wax waaye bàyyi naa xale yi tey. Ndaysaan Tapha Leer daa daw fàqat Ibo mu rëpp 4 3 appuis wala 2 appuis mu daw jargandalu. Ibo déclenché ko mbatu taaxali ko. Mani fii daal bu sit amee waaye bu ñu woote waatee bëre ànd naa ci. Bu sit amee bu ñu wootaatee bëre ànd naa ci. Waaw, ñu déglu. Arbitre bi ñëw na Adama. Arbitre bi ñëw na, jóge na VAR. Lan la VAR wax? Lu xew? Bëre waat, ànd naa ci. Wallaay ànd naa ci. Ah waaye ànd naa ci waay. Ànd naa li arbitre bi def, ñaax daa am ci bëre. Waaye arbitre, macha allah, macha allah, ñaari supporter yëpp ànd nañ ci. Ànd naa ci arbitre bi nga waxaat ak ñoom ñaari mbëri. Sifle waat na. Ibo bu Kër Mbay Fall moom nga jàkkaar lool. Tapha Leer numéro 2 moo la war ginnaaw. Ñoom ñaar dañuy bëre waat. Ñoom ñaar ñu ngi waat ci bëre. Jokaasaat na, jokaasaat na, daw na jëli ko, daw na jëli ko, uppercut, xeex. Ibo daw na, jëlante nañu, jàppante nañ ñoom ñaar. Ibo Tapha Leer ña nga ca, ña nga ca ñoom ñaar. Jàpp na ci ngemb la, jàpp na ci ngemb li.
Jàpp na ci ngemb li. Caxabal bañ na. Ibo Tapha Leer. Tapha Leer Ibo. Ñoom ñaar ñu ngi ci. Tapha Leer Ibo. Tapha Leer Ibo. Ña nga ca Tapha Leer Ibo. Zongale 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 bañ na daa diis. Bañ na daa diis. Ibo zongale na Tapha Leer mu bañ. Tapha Leer daa diis. Ndaysaan daa diis. Ibo Tapha Leer. Ibo Tapha Leer. Ibo ak Tapha Leer. Ibo ak Tapha Leer. Ña nga ca combat bi. Ibo Tapha Leer. Ñoom ñaar jàppante nañu ba tey. Ndaysaan première action bi ñu def. Ibo zongale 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 Tapha Leer caxabal na ko. Bañ na dañuy bañ. Laay laay laa dañuy bañ. Waxoon naa la ñaari xale yi dañuy bëre. Jël na ko daan na ko. Laay. Gën a kër Mbay Faal ga defati na rëy. Ibo defati na jëf. Defati na njombe. Waxoon na ko. Laa ilaaha illallah. Ma rëy na. Jëf ja rëy na. Jëf ja rëy na.
Dama sonn, may leen ma xaalis. Waaw.
Ban avance ngay jël?
Ku ñëw rek. Am naa ay kilifa, am naa ay kilifa.
Am de. Wax na dëgg, mbër bu daanee day lijjanti boppam. Lii mu def nii la mbër daan def.
Su ma la fenul. Sénégal képp kuy sama génération man a yow ñu maase. Billahi maa la dàq bëre.
Première action bi ñëwal ma ci.
Première action bi dama doon def action juum. Far yàlla ma pëtëx. Mais man bërekat laa. Loolu jeexalul sama làmb.
Mais lucidité bi nga àndal foofu mën nga ma wax lan moo ko.
Baye Balla man damaa mën a bëree Baye Jili. Damaa mën a bëree barki alxuraan. Mbabatu soqi, mbabatu soqi. Barki alxuraanu karim maa ko doon yëngal. Maak Prince barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Jàppale la bu baax.
Mais Baye Balla waa Kër Mbaye Fall dañ maa yaakaar. Kër Mbaye Fall dañ maa yaakaar mais sama papa Bokar aw ma fayam. Thier aw ma fayam. Famille Ndiayeen aw ma seen fay. Waaye waa Kër Mbaye Fall aw ma seen fay. Waa Ñoojoor aw ma seen fay. Ñoojoor ba fayaa ko aw ma seen fay. Waaw.
Penalty.
Man bërekat laa. Looloo ma daloon contre Ñang Baalo. Te waa Kër Mbaye Fall ba léegi baaluñu ma ko. Barki Maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan baaluñu ma ko ba tey. Mais Baye Balla waa Kër Mbaye Fall du ñu ma jàppale. Ma def fii lu fi góor mës ta def.
Mais deuxième action Deuxième action bi ni nga ko daanee.
Ndax damaa mën a bëre, damaa ñeme. Waaw.
Ñëwal ma ci boobu.
Dama ko doon zongale. Muy teggi zongale ma tegal ko 16. Ma awul tànk bi xar ko.
Fan nga jëm?
Non, du ma tudd kenn.
Le 3 août.
Mais fi ma jëm waa le 3 août. Bëgg naa cee bëre barki alxuraan.
Waaw, macha Allah, yàlla na ci yàlla dool sutura, yàlla jàppale leen yéen ñëpp. Waaw, may ñu saison bu mu terminé ak jàmm. Di ñaan aussi ci kàttanu yàlla, yàlla nañu yàlla defal rek lambu le 20 bi am, moom la ñuy ñaan, yàlla na ko yàlla def.
Mooy Balla Gaye ak Siteu.
Waaw, metti na quoi, yàlla nañu ko yàlla defal bu gënee ci promoteur, gën ci mbër yi, gën ci ñëpp, yàlla na ko yàlla def incha Allah.
Boo gisee stade bi nga xam ne suñu làmb tey moo dàq seen làmb démb.
Déet, champion bu mel nii amuñu ko.
Ah déet waay père.
Champion baa ngi nii.
Non, Père Ba su toogee ci làmb, toog ci ay champion am, làmb ji day neex. Gisatul làmb ji, champion bi la gis, champion bi dem. Kon làmb ji neex na ci moom.
Dafa nekk moom moment bi muy day ak ay adversaire am, adversaire yëpp ko mag. Damay dégg sax am mbër yoo xam dañuy ndamoo ne waaw, am na ñoo xam ne yaa ma gën a xam te bàyyi noonu.
Mais père, suñu làmb tey nag moo dàq seen làmb démb.
Suñu làmb tey dàqul, xam nga la dàqul. Cosaan bi dafa xaw a manqué. Waaw, dañu war a dellu siwaat ci cosaan, dellu siwaat ci culture. Waaw, Ndax bu njëkk ba soo gisoon Double Less si dox si ñu di tëgg muy damat garab yi, joolaay di woy ak seen tama yooyu, Mohamed Ali taxaw fële waalo waalo yi ak seen tama yi di egsi. Kon da ngay gis ne làmb mu ngi fi. Nga gis Manga 2 mu sànni sor bi, jaaj bi, séeréer yi yëpp jóg. Kon yaakaar naa ne temps bu cosaan mu ngi ci làmb ji. Te il faut ñu dellu soit ci loolu, il faut ñu dellu soit ci culture boobu. Loolu moo des. Xale yi nag loo gis ak jamonoom, seen culture mooy lii, mais ay imitation yoo xam ne suñu bos moo gën imitation yooyu. Kon yaakaar naa ne suñu ràññee am na ci seen bopp xale yi yu commencé di def loolu, parce que léeg-léeg nga gis benn xale bàkku ba pare àndaale ak njuug, c'est extraordinaire. Loolu rafet na, loolu ñu ñoo ko moom. Xale yi nag loolu la ñu war a roñ, mais di fecc, di jàpp ndiga, di disco.
Fecc fecc yoo xam ne du feccu mbër.
Waaw, du fecc mbër, waaw, loolu la.
Mais père, noo gisee grand combat bi, Général Malika ak Gora Sock?
Non, combat bu neex la, parce que 50-50 la. Ñii ñu ngi wax ne Malika moo ëpp doole, ñii ñu wax ne kii moo ah
Gora.
Gora moo dàq dóor. Donc loolu mooy neexal lamb. Waaw, donc lamb su fekkee ne ñii dañu wax fii, ñii wax fii, je pense que lamb ji dafa war a neex.
Balla Gaye ak Siteu, événement boobu est-ce que mën nañ ko sauver?
Non, événement boobu mënu ma ci wax. Président bi mu ngi fii, moo ci mun a wax, moo ëpp ci xam-xam. Il est habilité à mieux parler à propos de cela. Dem leen ci moom wax.
Ñëw na de.
Ndeysaan Fils de Sadio Caatu Kayre mbokk yi tey tombeek dimanche 6 juillet 2025 arène nationale Jàmbaar production. Bu wax ji bëree du yow, waaye bu jëf ji bëree yow. Wallaay li nga liggéey ci làmb di ko defal ay xale, fexe ba génnee ay champion créé leen, loolu ku baax rek ko mën. Ñu koy jaajëfal bu baax Mansour Ba ak képp koo xamante ni ànd na ak moom ci liggéey bi. Arbitre bi sifflé na. Fils de Sadio moom moo la woon ginnaaw. Bu fekkee ñoom ñaar ñëpp la woon ginnaaw nag moo la féete ndijoor moom Fils de Sadio. Caatu Kayre moo la féete càmmoñ. Ndaysaan ñoom ñaar ragal naa ni combat bu nar a métti. Ragal naa dinañ xeex dinañ bëre. Ragal naa ni dinañ xeex dinañ bëre. Cey arbitre yi seen liggéey la ñuy def, moo tax fu leen neex la ñuy taxawee Adama. Waaw, waxoon na ma ko, arbitre bi nee na ma sit am caméra bi ñàkk ko, yeneen caméra yi am ko, moo gën litige am ñu jox kuñ warul jox victoire. Man leen loolu dëgg la, mu ne ma kon yéenay xaw a dawal compréhension tuuti. Macha Allah monsieur l'arbitre. Waaye ñu ngi lewaatoo ba tey. Fils de Sadio moo la féete ndijoor ba tey. Ndaysaan Caatu Kayre cokkaas na. Fils de Sadio Caatu Kayre. Fils de Sadio Caatu Kayre. Ña ngay lewaatoo ñoom ñaar ñëpp. Kii tànk ndijoor la jiital, kii jiital tànk càmmoñ. Ndaysaan Fils de Sadio Caatu Kayre. Fils de Sadio daa bëgg a indi droite bi, daa bëgg a indi droite bi, door na ko, door na ko, daw nañ jàppante, jàppante nañu. Fils de Sadio Caatu Kayre. Caatu Kayre ndengeñ na, ndengeñ na. Fils de Sadio lam may bari na. Caatu Kayre ndengeñ na ko. Fils de Sadio jàppul. Caatu Kayre ndengeñ na, daa bëgg a bëre, door na. Fils de Sadio su doon maay moom du ma bàyyi, bu doon maay moom du ma bàyyi, ndax ndengeñ bi baax na. Fiñ la ndengeñ Caatu Kayre, fi mu la ndengeñ dafa baax, mu ngay door ci suuf. Caatu Kayre ngay door ci suuf. Caatu Kayre dooraat na. Fils de Sadio fayu, gis nga da koy bët. Fils de Sadio bañ na, laa ilaaha illallaah, mbot na ko. Lu xew, lu xew? Ay waay Fils de Sadio waroo bàyyi. Lan moo xew? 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 Bopp bi daa laal suuf war a VAR la. Arbitre baa ngay dem VAR. Ah, nañ leen déglu arbitre, nañ leen déglu arbitre, nañ leen déglu arbitre bi VAR lan lay wax. Nañ leen déglu arbitre bi VAR lan lay wax. Nee na bëre waat. Arbitre sifflé waat na. Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo. Ndaysaan ma nga noonu. Cokkaas la bëgg. Daa bëgg a cokkaas. Daa bëgg a cokkaas. Daa bëgg a cokkaas. Cokkaas na. Cokkaasaat na. Caatu Kayre ma ngay cokkaas. Caatu Kayre Fils de Sadio. Ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi. Fils de Sadio Caatu Kayre. Fils de Sadio Caatu Kayre. Caatu Kayre Fils de Sadio. Arbitre bi ngi naan leen bëre leen, bëre leen. Ndaysaan ma nga noonu. Laa ilaaha illallah, ña nga ca. Daw nañ jëlaat ko. Sadio, Sadio, Fils de Sadio, Fils de Sadio, Fils de Sadio. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Ay waay doomu Sadio Ndiaye bi def na lu rëy waay. Laa ilaaha illallah, doomu Sadio Ndiaye ba defati na njombe. Laa ilaaha illallah, doomu Sadio ba def na njombe. Ay waay doomu Sadio Ndiaye ba def na njombe. Dem na ca Papa Jëla jëm, ca Papa Jëla jëm ndeysaan. Laa ilaaha illallah. Nee na waa Parcelles yéen ñëpp dañ leen di damm, yéen ñëpp dañoo am doole.
Yéen ñëpp buñ leen jàppee daan leen. Laa ilaha illallah. Jàpp.
Mu ñibbi këram. C'est normal, barki Serigne Babacar Sy. Jeudi Al di ko ba da ko taj alxamis ba alxamis da koy bàyyi mu ñibbi.
Amaa ko fat.
Te da koy bàyyi 10 heures ci suba, 5 heures ci ngoon mu ñibbi siwaat. Kon il fallait mu def lii.
Action bu njëkk bi.
Fa la waroon, dafa doon jeex. Bu doon man du ma ko bàyyi action bi egg, barki yonent bi.
Waru ko bàyyi ah.
Waru ko bàyyi mu eggaat.
Dëgg la.
Premier action bi la waroon eggale làmb ji.
Dëgg la.
Ba trois appuis la.
Waaw.
Dama koy eggale comme Tapha Tine wax nga dëgg, Tapha Tine Eumeu Sène.
Waaw. Dëgg la.
Dama ko waroon eggali.
Félicitation.
Barki Rasulaay.
Kookoy Sadio Ndiaye.
Mais di sant yàlla, sant yàlla, sant yàlla.
Mais mel la wax.
Kontaan.
Am nga mbër, macha Allah.
Kontaan, kontaan.
Xale bi daa mën a bëre.
Mën naa bëre, jàmbaar la.
Nee na combat bi yëpp moo ko Eumeu Sène ñoo ci ànd di entraîné.
Alxamis ba alxamis la ko Eumeu Sène doon bàyyi muy ñibbi këram. Jeudi ba jeudi. Te 10 heures la koy bàyyi mu dem kër ga, 17 heures mu de di ñibbi siwaat.
Bi mu jàppanteeg adversaire bi, lan nga yëg?
Non, stressé woon naa parce que Pikine dañoo soxla. Pikine dañoo soxla. Lii dañ ko soxla woon. Barki Rasulaay. Mais Sall Bigué
Ban appel? Waaw, ban appel nga? Mais Sadio, nuyu naa la.
sant naa la.
Fils de Sadio bëri na benn jël bu rëy.
Toj na dëkk bi.
Benn takkusaan ñaari jël laa gis.
Barki Rasulaay. Daan na ko deux fois, mais première action ba daf ko doon eggali. Kon du ñu egg si fii. Mais alhamdulilah rabbil alamin, daan na.
Mais ma gis ni sibilewul, dafa dal, dafa serein tey. Lan moo waral loolu?
Pikine na soxla woon. Pikine moo soxla woon. Il fallait mu def lii.
Lu nekk ci kanamam.
Bari na, bari na, bari na ñu ne ci kanamam, bari nañu. Mais comme que bàyyi Eumeu Sène moo ko yor, xam na fi mu koy jaarale.
Mais lan moo tax wàccoo? Dañ la daan gis ngay wàcc.
Damaa yéex a ñëw, damaa ñëw fekk.
Bëre bi, bëre bi. Lan laa la waxoon?
Waxoon nga ma.
Dama ne la man Eumeu Sène laay àndal di entraîné, te pour ñu xam ne Eumeu Sène am na doole, si man lañ koy xoolee. Père na ma jël sa temps rek, mais waru ma woon dafa moom ay seconde. Billaay wallaay wa taala.
Sa papa.
Xale gis nga ba ma ko taxee, wuy sama ndey la wax. Barki Serigne Babacar Sy, wuy sama ndey la wax ba ma ko taxee te daanoogul. Dama am doole.
Xam na ni dugg na ci penalty.
Le droit laa wax. Franc dina xam ne ëpp la Eumeu Sène doole.
Mais sa papa dama koo jël léegi.
Waaw.
Mu ne ma ci première action bi. Bi ngay mbot bu doon moom la jeex na.
Barki alxuraanu karim, wax na dëgg. Sama papa toj na Pikine.
Jaabal wuti sa papa, jaabal wuti sa papa. Laa ilaaha illallah, moog papa ji. Papa jaa ngi noonu ndeysaan. Papa jaa ngi noonu da koy teral. Moog papa ji. Waaw waaw. Ñëwal. Ndeysaan. Rajaj rajaj rajaj. Sadio ndeysaan. Lii rafet na. Lii rafet na waay. Lii rafet na waay. Lii rafet na. Mu ngi koy baatre. Lii rëy na waay. Lii rafet na waay. Lii rafet na waay. Sadio ngi koy baatre waay. Lii rafet na. Ndeysaan. Sadio ngay baatre. Ma ngay baatre ndeysaan. Ndeysaan daa bég. Ndeysaan daa bég. Ma ngay baatre ndeysaan. Ndeysaan ma ngay baatre waay. Ndeysaan ma ngay baatre waay. Sadio kontaan na. Ndeysaan kontaan na. Ma ngay joxe. Ndeysaan. Le roi des arènes Modou Lo dugg si na. Ndeysaan le roi des arènes ñëw na. Ada Boy Bawol. Ay ca arbitre bi sifflé na. Ada Boy Bawol moo la féetee, moom nga jàkkaar lool, Thiandoum moo la woon ginnaaw. Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo. Thiandoum ngembo ngemb lu vert wan la ginnaaw. Ada Boy Bawol ngembo ngemb lu ñuul. Ndaysaan Ada cokkaas na. Ada Boy Bawol cokkaas na. Dooraat na. Door na xeex. Ada door na. Thiandoum fayu. Ñoom ñaar dinañ xeex. Ada ngay dox ci kaw Thiandoum. Ada Boy Bawol mu ngi dox ci kaw Thiandoum. Ada Boy Bawol mu ngi dox ci kaw Thiandoum. Ada Boy Bawol mu ngi dox ci kaw Thiandoum. Ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar. Ada Boy cokaasaat na. Cokaasaat na. Thiandoum door na ko. Door na ko. Chargé na ko, daa fayu. Thiandoum daa fayu. Ada door na.
Ña ngay xeex, galaaj yaa ngay dagg, galaaj yaa ngay dagg. Ada door na, door na ko. Ada door na, Ada door na, ma ngay door, ma ngay door. Thiandoum jël na ko, dajale na ko, dajale na ko. Ada bu taxal na ko. Laa ilaaha illallaah. Ada Boy Baol daan na Thiandoum. Ada Boy Baol daan na Thiandoum. Waxoon na ma ko. Laay waxoon na ma ko. Waxoon na ma ko. Ada Boy Baol waxoon na ma ko. Laa ilaaha illallaah, xeex na xeex bu métti. Génération moo ci mën. Ada Boy Baol génération moo ci mën. Waxoon na ma ko. Ada Boy Baol daan na Modou Lo, dugg si na ci stade bi. Ma nga noonu le roi des arènes. Ma nga noonu le roc des Parcelles Assainies. Ndaysaan góor a nee na gars yi dal leen. Def leen ndànk. Modou Lo ngi noonu dugg si na. Ndaysaan Modou Lo ngi noonu ñëw na. Ndaysaan le roi ñëw na. Ndaysaan ma nga noonu.
Dama naan tere bokk. Dafay baax incha allah. Ziar ko rek. Damay wax sa bisu Modou Lo. Ziar rek incha allah.
Ndaysaan Modou wax na. Modou Lo wax na. Ndaysaan wax na ak moom. Modou Lo wax na ak moom. Wax na ak moom, moom Modou Lo. Ndaysaan tàllal na supporter yi loxo. Nee na Parcelle incha allah. Ndaysaan ànd na ak Franc. Daw daw daw. Waaw waaw. Modou Lo ngi noonu. Waaw.
Mag yi faa ñu ñëw soutenir suñu poulain buy góor a soutenir jàmbaar bokk ci ñun. Loolu ñu indi.
Mais Modou, ñu gis tey Gora Sock combat bi mu am moog général bu Malika 100% parcelle bi tey naka ngeen ko ëmbee, naka ngeen ko indee?
Waaw, comme d'habitude rek ni nga gisee, xam nga ñëpp a ngi ñëw booloo ci ginnaawam parce que Gora li may wax rek, lu waay jëm ci moom da ngay jëm fay parce que kenn mënu koo gën a sonn ci bisu jàmbur. Dafay sonn ci bisu jàmbur, moo tax tey lii rek lañ ko mënal. Nekk ci entraînement yi ba tey bisam jot, ñun ñëpp ñu ñëw encadré ko, nekk ci ginnaawam, ñaanal ko Yàlla may ko ndam incha allah.
Modou, bis yu mel nii bu ngeen ko amee parcelle, naka ngeen di waaje ak mobilisation bi, ak tey lan ngay dénk famille lamb ci tëj saison bi pratiquement?
Waaw, comme ni ko doon waajee rek, tey ku gisoon entraînement yi ñëpp xam nga bokk nañ ndey ak baay nekk ci ginnaaw góor ak ñoom aadama yi nii, xam nga jàppale leen ba.
Ba bis bi tey nag dañu ñëw rek encadré ko, ëmb ko. Li ma lay wax, ñaanal ko Yàlla ndam, te Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy guy guy. Lu muy sonn ci nit ñi, Yàlla na ko Yàlla wallu tey incha Allah.
Benn question. Siteu, sanction bi ñu ko teg te après ce combat la woon ak moom, sanction bi ñu teg Siteu, noo ko jàngatee d'abord?
Waaw, non, xam nga am na li nga xam ne moom maîtriser nañ ko trop trop bu baax ndax suivre ko, mais dégg nañ ñuy wax ay sanction. Ah, dañuy ñaan rek, am na combat bi nga xam ne jege na bientôt, Yàlla na combat bi sauvé rek ba mu am, parce que yooyu ndamu làmb la daal, xam nga. Mais tamit ñun mbëri nañuy respecté yi nga xam ni ay lu ñu tënk ci làmb la.
Effectivement. Règlement yi.
Waaw, règlement yi dañ koy respecté, xam nga. Ba daana rek, Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal incha Allah.
Jërëjëf Modou, kontaan naa, merci.
Merci.
Mais Modou, état physique bu Gora Sock nan nga ko gisee par rapport ak
Non, Gora macha Allah, entraînement kenn du ko wax, kenn gënu ko ñeme entraînement. Li may wax rek, li mu war a def yëpp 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 def na ko. Fii nii dañuy ñëw rek ñaanal ko Yàlla may ko ndam incha Allah, lañ koy ñaan booy booy.
Li ci des bareetul saison bi, gis nañ waa Jàmbaar, macha Allah, exploit yi ñu def ci côté exploit yi, en tant que leader, en tant que seen frère, nan nga ko gisee?
Waaw, dinañ ñaan rek bu gën a jëm kanam, parce que xam nga ay jeunes lañ ñëw ci làmb pour dolli ko. Dañuy ñaan rek seen objectif yëpp Yàlla nañ ko atteindre incha Allah, ba yéene bi ñu am ci làmb rek Yàlla mottali ko ba ñu atteindre ko.
Mais Modou, par rapport ak Modou ak ay lieutenant, parce que mën nañ ne Modou liggéey na ginnaaw, macha Allah, ba am ay lieutenant yu dëgër. Ëmb nga tey Gora Sock andi le 3, da ngay ëmbaat ki nga xam ne ni moom mooy Franc andi. Modou, ban liggéey ak ñim ko seqal la installé biir parcelle ba mën a maanaam mën a réussir lu mel nii tey?
Waaw, xam nga ñun ñëpp bokk luñ bëgg moo ñu boole. Muy dañu nekk ay jeunes dëkk Parcelles, Yàlla xiir ñu ci làmb, ñu bëgg ko nag comprendre loolu, jàppoo di jàppalante. Bu kenn songee ñëpp song, loolu rek moom mooy doole Parcelle, muy bennoo ba pare gëm ne affaire yi liggéey la, ci foofu lañ ko teg. Di ñaan Yàlla rek incha Allah mu mottali bébé di incha Allah.
Sadio Ndiaye xam nga ko simbkat.
Doy na waar, bàyyi la seen question yi dafa bëri.
Ah,
Sadio Ndiaye gaynde xam nga ko.
waaw, doon naa ko dégg de.
Sadio Ndiaye sànq dama ko laaj Franc, mu ne ma Franc li ma lay wax kenn du ma vaar, bind ko nga denc ko. Le 3 buñ ci yeggee maanaam Eumeu Sène dina ko dëpp, dina ko génne Pikine.
Loolu waxu AC la rek quoi.
Ah, waaw, waaw, yeggaguñ ci.
Tey suba rek maa ngi am ñu may tooñ quoi. Loolu yegguñ ci. Lamb gone.
Waaw, lamb gu ne.
Franc dafa nekk ci yoon di def liggéeyam bu mucc ayib.
Waaw, waaw,
Dañuy ñaan rek incha Allah yoon boobu Yàlla na ko Yàlla leeralal ba fi ñu ko bëgg mu yegg moom it yegg, Yàlla yeggale ko fa incha Allah.
aha, aha, état ah,
Mais ay Eumeu Sène teewu ñoo nelaw incha Allah.
Doy na nag, doy na.
cey loolu man de.
Laaj nañ Aliou Fat Fat nee na pare na, laaj nañ Baye Mandiaye nee na pare na. Mbokk yi, arbitre bi sifflé na. Mbokk yi, tey dimanche 6 juillet 2025, arène nationale, Jàmbaar Production, Baye Mandiaye, Aliou Fat Fat. Mbokk yi, Baye Mandiaye nga jàkkaarloo, Aliou Fat Fat moo la woon ginnaaw. Baye Mandiaye daa bëgg a bëre ak Aliou, waaye Aliou ragalu la. Baye Mandiaye nii lay bëre, day mel ni ku la ragal te fekk ragalu la. Ndaysaan Baye Mandiaye daa bëgg a jàppante ak moom bëre bëre bi. Ndaysaan lu ma la wax, Aliou Fat Fat, Baye Mandiaye, Aliou Fat Fat, Baye Mandiaye, ña ngay dem, jàkkaarloo nañ. Aliou dina génn saako yi wala déet? Daw na cokkaas ko, door na, génn nañ, dellu siwaat nañu, dellu siwaat nañu. Laa ilaaha illa. Baye Mandiaye nee na ko am, jox na ko téeréem. Aliou Fat Fat, Baye Mandiaye, arbitre bi sifflé waat. Baye Mandiaye ngay dox ci kawam ndànk. Aliou bañ naa taxaw, stratégie la bu muy bëree. Aliou bañ naa taxaw, door na, door na, door na. Baye Mandiaye daan na ko, Baye Mandiaye daan na ko, moo ko mën, moo ko mën, daan na ko. Baye Mandiaye daan na Aliou Fat Fat. Ma ngay yoot, ma ngay yoot, ma ngay yoot, ma ngay yoot. Aliou bëriwul, Aliou bëriwul, kenn xamul lu muy indi. Aliou ñëw ci làmb ji damay tekki kay, ñaari xeer la de.
Jili lii lan la? Jili looy tekki nii?
Ndaysaan mu ngi nii, am na luñ dugal ci diggante, mu ngi nii, am na lu ne ci biir Bugar Bugar lii.
Tey lii kawo
Ah, ba dooruñu waaj mu daaru.
kawo kawo lañ ci bind de, tournel kawo lañ ci bind kawo.
Gora Sock yi noonu di dugg si ci diggi géew bi. Gora Sock yi noonu di dugg si ci diggi géew bi. Ndaysaan ma nga band tànk ba, ma nga noonu di dox di dugg ci diggi géew bi. Gora Sock ngi noonu, Gora Sock ngi noonu, ma ngay ñëw, waaye Général Malika dugg seegul.
Gora Sock yi noonu. Général a ngi noonu di waaj a dugg si moom it ci géew. Général Malika ngi noonu di waaj a dugg si. Laa ilaha illallah, général Malika ak Gora Sock. Am na sunguf buñ koy wis. Moom général Malika ma ngay ñëw. Moom général Malika ñu ngi koy woo. Ndaysaan ma ngay dugg si moom. Général Malika ngi noonu di dugg si. En tout cas daal takk na rip, ma ngay léemu. Ma ngay léemu. Gàllaaj ya bëri na, xar fa xufay bëri na, débat déb bi bëri na. Ndaysaan ñu ngi noonu. Wallum teen la ku ñëw ci pind ba nga yeb. Wallum teen la ku ñëw ci pind ba la yeb. Day fekk si Gora Sock ci digg géew bi. Général dina fekk si Gora ci digg géew bi. Ñoom ñaar daje nañu. Ndaysaan ñoom ñaar daje nañu ci digg géew bi. Général Malika am na lu muy dóor ci Gora Sock. Gora Sock am na lu mu dóor ci tànk général ya. Am na lu mu ko dóor. Am na lu mu dóor, suul na ko ca. Ñoom ñaar, ay waay, combat bi dina métti. Combat bu gaaw ndeysaan. Grand combat dinañ ko siffler 18 heures. Ah, 18 heures 38 moo jot. Kon xam naa ni grand combat bi léegi léegi mu sotti. Am na lu muy door ci tànk général yi, général a ngay ree. Ndeysaan cey wàllum teen la. Xoolal ma Talfa ma nga nee di xool gauche di xool droite. Talfa nga noonu di xool gauche di xool droite. Général Malika sànni na benn carax léegi. Léegi sifflet bee leen boole moo leen di tàq. Ña ngay présenté ñaari mbëri. Général Malika jégal na loxoom. Laa ilaaha illallaah, Gora Sock mbooloo mi jug nañ. Ah, mbokk yi, wura wa dem na këng. Waxi mag dem dañ taali dàgg war mbaam. Lu waay doon jaay léegi mu lamb. Général Malika ak Gora Sock. Ndaysaan arbitre bee ngi noonu mu ngi leen di woo. Ndaysaan dàgg war na mbaam, lu waay doon jaay léegi mu lamb. Gora Sock ak général Malika ñoom ñaar ñu ngi noonu ci digg géew bi. Général protestant bi lay laaj. Moom général Malika protestant am lay laaj. Ndaysaan Gora Sock sek na protestant am moom. Bu ñuy xool ci préparation daa mel ni Gora Sock moo njëkk a pare. Lal Senghor sànni na ci xibla bi, sànniwaat fee, sànniwaat fële, sànniwaat fële. Ma ngay takk Senghor bi, takkee na ko kanam mu am lu xonq. Moom général Malika takkee na ko mu am lu xonq. Gora Sock moom mu ngi concentré wu di ko déglu. Ndeysaan général ak Gora Sock ñoom ñaar ñu ngi leen di déglu. Ñu ngi leen di déglu ñoom ñaar. Cey mbokk yi, boo demee Malika fi mu toll nii lekkatuñu naanatuñu. Boo demee Cambérène fi mu toll nii lekkatuñu naanatuñu. Ndaysaan gisuma le roi des arènes mais fi mu toll nii talatul dara. Waaye ana daa sumaare foo féete, waaye Talla Diop foo féete, ana Franc fi nga nekk. Ndaysaan seen doomu ndey bëre. Ndaysaan ñoom ñaar a ngi noonu. Mbokk yi, arbitre bi ngi wax ak ñoom ñaar. Coup de sifflet moo leen di boole, coup de sifflet moo leen di tàqale. Ndaysaan wura wa dem këng wax mag dem dañ taali dàgg woon na mbaam.
Yow mii di Gora Sock, yow mii di Général Malika, lu waay waxoon na ca dellu. Arbitre bi ngi waaj a sifflé mbokk yi, laaj na ay siisam, ñëpp nee nañ pare nañ mbokk yi. Arbitre bi laaj na Gora, nee na pare na, laaj na Général, arbitre bi sifflé na mbokk yi. Dimanche 6 juillet 2025, arène nationale ak Jàmbaar Production. Gora Sock nga jàkkaarloo Général Malika moo la woon ginnaaw. Il est 18h43 minutes. Gora Sock taxaw na di déglu Général Malika. Ñàngal na fas kanam gi moom Gora. Gora Sock ñàngal na fas na kanam gi. Général Malika, Gora Sock, ñoom ñaar ñu ngi noonu ci digg géew bi. Lan moo nar a xew Général Malika, Gora Sock? Général a ngay waaj a cokkaas, waaye Gora Sock mu ngi koy déglu. Gora Sock jiital tànk càmmoñ, Général jiital tànk ndi càmmoñ, mu ngi koy déglu. Ragal naa xeex mun naa bañ a am. Gora Sock cokkaas na, Gora cokkaas na, samp na tànk ba, cokkaasaat na, déplacé wu. Gora cokkaasaat na, déplacé wu. Gora Sock déplacé waat na, cokkaasaat na, daw na jëli ko, daw na jëli ko, daw na jëli ko, daw na jëli ko. Doo ci génn Gora, doo ci génn, doo ci génn, doo ci génn. Général daan na ko, Général daan na Gora Sock, da ko ëpp doole. Sama yaram
Dox suñu diggante lii lamb la rek. Am déet sama waay nga booy. Lii du dara barke Alxuraanul Karim. Am déet ah.
Sport la.
Yow ñoo far booy.
Mais c'est lii lan la?
Waaw, fair play rek.
Mais combat
Malika yëmbal benn baraak bun Kër Massar àll ba ñaax montagne bëbës. Dañ maa yónni yaa xam te ma. Te taxawaalu waruma. Xale yi dañ maa yab. Sama rakk yëpp nekk sama ginnaaw. Barke Seydina Muhammad. Non, non, tëkkuma kenn. Comprendre nga, xale yëpp nekk sama ginnaaw doole ma ëppale na ma, lii rek laa leen mënoon fayee.
Waxuñu loolu ba ñaari jëli ci benn takku.
Waaw, mais lii du dara, lii du dara, li may liggéey ëpp na lii. Mais wuy ma, bu ci kenn waxaat ci combat bi. Dimanche bii di ñëw Diop Diop mooy bëre. Bëreegu ma, suba damay contact yi.
mais déedéet, looy loolu looy wax ni
Suba damay contact yi. Bamba Thiam jéggi jéggi jéggi. Dimanche bii di ñëw.
nga war a contact.
Waaw.
D'accord naa, mais dama bëgg nga ñëwal ma ci bëre bi, ndax Gora Sock dafa am nu mu bëree.
Waaw, lii du dara. Waaw.
Ta dama yaakaaroon bu arbitre ne prix général day tàkk ci kawam, mais tey da nga ñëw taxaw téye sa bopp déglu ko.
Waaw, mais màgg nañ. Dañ maa yab, dañ maa yab, dañ maa yab.
Lan moo
Gaa yëpp nekk sama ginnaaw yab ma, ñi génne seen moyen pendant 2 mois. Boo yaa ngi sama kër di fanaan, ñi teelu ñoo lekk te teelu ñoo naan. Tey ngejji ga ñun tamxarit lan dama tamxarit Malika day am événement bu rëy, événement laayeen. Tey xaay yu bëri, gaa yu bëri mënuñoo dem ndax ni mu demee.
Da ngaa daan dem ci cumukaay joxoñ koy joxoñ foofu.
Pareegu ma, pareegu ma. Des na man instant lii échauffement la quoi.
Ku des ku des.
mais ñëwal ma ci ni ngeen bëree ba pare.
Waaw, sant yàlla, bëre la, Gora champion la.
Téye na sa loxo ngeen wuree.
Liir nañ ko, xam nañ ne lii mooy forum. Gora bu la rappelé gauche day arrière. Daxaat deux pas, rappel la gauche, bu loxo bi di wàcc mu ngi sa kaw. Moo tax dañ maa teyloo, dëkk na ma rappel gauche, ma xaar ko ndax léegi dañoo màgg ci bëre. Comme mafia Talla Diop bi, staff bi, gars yi chaque jour dañ may yab. Moo tax waruñoo def erreur, amuñu droit def erreur.
Bi mu dawee jël sa tànk, bi mu dawee jël sa tànk, non, bi mu dawee jël sa tànk, gis naa ni fekk fa tànk.
Waaw, liggéey rek, liggéey. Waaw, dama liggéey, la laa la waxoon. Wax naa la la laa la waxoon. Nee naa ko bis ba dama koy xaar ci tànk yi te xam naa ne fa la jëm. Liñ liggéey ëpp na la.
Lu tax nga jubali ci meekaayam ne Modou Lo na ñëw?
Pareegu ma, non non, na gars yi ñëw, xam nga nag du ma tëkku kenn. Modou Lo champion la, ñoom ñëpp ay champion lañ. Mais lii du dara ci man, échauffement la.
Waxi Abdou Lahad Ndiaye la bëggoon ngaa tëkk Modou Lo.
Waaw, non, du ma tëkku kenn, man lamba ma yónni yaa xam te ma taxawaalu waruma. Yàlla na yàlla dolli sutura. Amul leneen.